Muxtaar mi nag te mooy fi mu gëne dale ci fi fajar di xare, fi nga xam ne ku doon woor fi la war a bàyyee, te mooy tabayunul xaytil abyadi min al xaytil aswadi min al fajr. Waxtu ba nga xam ne buñ doon woor ci lañuy wax ne jàpp jot na, foofu la tàmbalee yem ci jullik iid gi. Fuñ ci kabbare kabbar bu jëkk rek ci jullikaay bu mën a doon, muxtaar mi jeex na ca ñay jullee foofa. Looloo tax ñu sopp julli gi di naaj, te naaj gi bañ a egg tisbaar ba muxtaar mi di jeex. Ku weesu tisbaar ba jant bi so nag te génnewu ko ci lu dul ngànt, daa di gàddu bàkkaar, ndax moo sàggan ba waxtoom jeex mu man koo def te defu ko, wal iyaadu billah. Léegi ñu jot leen kàddu sëñ bi. أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Muntaxa al xalifatil aam lil muridiyya, ayyadahu llah wa nasar wa razaqahu wa satar wa asaxahu wa ammar wa rahima salafahu wa xafar lahum wa li kulli munibin ila rabbihi mustaghfir. Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di Iidul Fitri, aadahu llahu alayna wa ala al ummati al islamiyya sanawatin adidatan bissalaamati wal aafiya. Di ko ñaan moom sunu boroom mu defal nu qabulan xasana ci koor gi nu génn, ci lépp luñ def ci lu baax, te jéggal nu mbooleem rëcc-rëcc yi. Sëriñ bi nag mi ngi sant ak a gërëm mbokki taalibe yépp ci seeni taxawaay ci biir koor gi, ci lañ ko doon dundal ak wormaal ko, ci fonk jàkka yi ak jumaa yi, ak ci julli farata yi ak naafila yi, ak jataay yi tudd Yàlla yi ak xasida yi ak jàngale yi ak yeete yi ak ndog yu am solo yi te yaatu lool, ak jàppalante gi te muy tàbbi ci biir attaawuni ala al birri wa taqwa duna attaawuni ala al ismi wal udwaan. Mu leen di soññ nag ci ngeen way ci deng ci nam gën a rafete ak ci nam gën a yaatoo, ndax Ramadaan ab lël la war a doon ci jullit bi, mu ci tàggatu ci taqoog yu baax yi te sori safaan yi. Te nag bu leen fàtte ne bokk na ci liy tegtale ne jullit bi nangul nañ ko ak jaamoom ci weer wi, mooy mu jële ci gën a baax ci waxam ak i jëfam ak i jëflanteem ak i mbokkam ak i dëkkandoom ak i xameem, jële ca it gën a sori safaani yooyu. Nakku ne ci nun moytu bu Ramadaan dikkee mu nekk jullit xaqan di murit saadiq, waaye bu jàllee mu doon laneen. Loolu njuumte lu rëy la. Di leen fàttali it ne ñi amoon ngànt ba am ci bis yuñ wóorul, nañu xam ne luñ ko gën a gaaw a fay bu ngànt yi jàllee moo ca gën. Sopp nañu lool itam woor 6 fan ci weer wii, ndax addis ba nee na ku woor weeru koor teg ca 6 fan ci weeru kori dana mel ne ku woor jamono jépp. Man saama ramadaana thumma atbaahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr. Maa ngi jégalu ñépp ci lépp, ci waxtu wu ne ak ci birab yépp, leen baalu àq te koy sàkku it ci ñoom ñépp. Lii moo doon kàddu sëriñ bi. Yàlla na ko Yàlla may, Yàlla na ko Yàlla may te may nu ak yàgg gu ànd ak yokkute ci wàllu njub ak wér ak wërsëg ak lépp loo xam ne am cag yokkute lu baax la. Kula aamin wa antum bi bilyuuni bilyuuni xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بقرى الطاعات والسدد، معظما عند رب لا شريك له، وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت ماحي أوزار وقاضي أو طار وطارد أغيار من الخلد، وثابتا كل شيطان بما معه، ومتعبا لذوي الإحسان بالصفد، ومذيبا كل أحزان نضيق بها في الدار أفئدة يا مذهب النكد، وزائدا كل عام ما نفوز به من جود مغن كريم.
Ngeen jëf. Kon mbokk yi ñu doon seetaan, gis ngeen julli gu am solo googu nga xam ne Serigne Fallou Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir jiite na ko, muy ñaari rakkaay yi nga xamante ni moo ànd ak xutba bi. Waaye dégg ngeen itam kaddu yi nga xamante ni kaddu ndénkaan la yu am solo yoo xam ne def na ko ci biir.